Mbokk internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, lundi 23 novembre 2020, li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci coowal Adja Diallo moomule ak ki nga xamante ni moom moo di Abbé Bayor. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moo di Queen Biz, dinañ wax tamit ci Serigne Modou Kara Mbacké, dinañ wax ci émission boobu di Kakatar ak ki nga xamante ni moo di Aba No Stress ak Yaawa. Waaye tamit dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Modou Gueye di nekk foofu ca émission boobu di Kakatar. Dinañ ko jeexalee nag ak li nga xamante ni moom moo di Carnet Rose ak ñi nga xamante ni moom moo di Lamine Samba, Daba Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di Omaro.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Mbokku internet si ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Comme niñ leen ko waxee woon ca boppu xibaar yi, dañ koy dooree ak ki nga xamante ni moom moo di Adja Diallo. Moom Adja Diallo nag, gannaaw ba nga xamante ni fan yi yëpp réseaux sociaux yi ñu ngi fësal ay kàddu yoo xamante ni ñu ne moom moo ko yëkkati, moom Adja Diallo nag daal dina démentir yooyu le kàddu. Ba tax na sax am na ci audio boo xamante ni daal dina koy def. Moom Adja Diallo sax mu ngi jooy ci audio boobule, di xam la rek ni que nañ ko bàyyi et que moom loolu kàddu yooyu yëkkatiw ko benn yoon. Ba tax na am na ci ñoo xamante ni nii ñu ngi soutenir Adja Diallo, am na ci ñoo xamante ni ñu ngi publier ci seen ay statut, que ça soit Facebook, Instagram wala WhatsApp sax, ñu ngi def ci seen story rek ni que je suis Adja Diallo, di posté li nga xamante ni moom moo di photo Adja Diallo ba noppi di wax rek ni que nañu bàyyi jàmbur. Ba tax na ku ci mel ni Kia Aidara, Bijou Ngoné ak ki nga xamante ni moom moo di Zara Mbow, ñoom ñëpp ñu ngi soutenir ki nga xamante ni moom moo di Adja Diallo moomule. Bëri na ci ñeneen ñoo xamante ni sax li ni mel la ñu daal di def ci li nga xamante ni moo di seen story, di soutenir ki nga xamante ni moom moo di Adja Diallo moomule. Bu ñoo jógee foofu nag, wax ci ki nga xamante ni moo di Serigne Modou Kara. Moom nag ci ab vidéo mu ngi xamle rek ni que déggatul ki nga xamante ni moom moo di Macky ak Idi ñuy wax li nga xamante ni moo di jërëjëfate Serigne Touba. Dañuy daal di déglu ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Kara.
Te ngóor gi ñu yor di ngóoruk Iblis. Waaw, faaw ñu leeral waa Sénégal yi, Sénégal ñu xam lan mooy nguuruk Iblis. Nguuruk Iblis, nguuruk Iblis, même boo nee jullit nga, boo nee croyant nga, ni musulman nga, ni aspirant nga, te Iblis représentativité am nekk fépp ak ci ñëpp, Iblis mën naa fexe ba doo tàmbalee ci Yàlla. Waaw, Iblis boo yore nguuram danaan la waxal lu la neex, wëndeelu ba dellu si nag soog a tudd Yàlla. Du doon duñu ko tey, du doon ci ñoom. Li muy nguuruk Iblis a tax. Iblis bu ko neexee ki muy ki lay ki koy représenté ci sa wet danaan la da lay inspiré, doo wax mukk bismillahi rahmaani rahim, doo ko wax. Est-ce que nguurug Yàlla am na loolu? C'est le commencement de tout acte.
Wallahi.
Pour les croyants et musulmans.
Dëgg la.
Bismillah. Au nom de Dieu.
Wallahi, wallahi.
Il faut Sénégalais yi yeewu. Néew ñu nañ fi jóg ñoom tey tey. Néew ñi it système bi nga xamante ni bi Iblis moo ko coiffé na fi jóg tey tey, waxuñu loolu. Ñun ay réforme la ñu proposé. Réforme yi mooy lan? Mooy lenn lu nekk lu ñu amal, lu nekk constitution bi amal ko, ñu xool daal di xool waxi ku tedd ki, settantal ko ci Matlabul Fawzeyni, ci Naxju, ci Matlabu Chifa yi, wut ci loo xamante ni bi moom la ñuy tuddee, moom la ñuy def li ñuy tuddee kii réceptacle.
Waaw, dëgg la.
Référence. Ñëw ñu tubaab yi dañoo bon le lépp de, am na lu ñu baax le.
Dëgg la.
Waaye baax li wuñu lépp. Dem ab jullit te dul baax le lépp asama ak tubaab.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ko defee nag, war ma ji nga xam ni loolu sama bopp laay wax. Man la concerné. War ma ji nga xam ne dama koy bàyyi xel. Surtout ci ñaar ñii, ci Macky ak Idrissa, ci jërëjëf Serigne Touba ji ma dégg ci seen làmmiñ te déggatuma ko. Xam nga lan moo tax? Lii tax duñ ko mën di wax toujours mooy lii ma leen wax ba tey. Génnul foofu.
Maanaam seen nguur yi day loo nguuruk àdduna day loo xam ni Iblis moo ko coiffé. Boo bëggee wax tey lu baax it bu ni la bu subaa bu ko wax. Ndax dégg ngeen ñu waxati ko? Ba élection yi jàllee léegi ñoom gis nga ci kenn ku toog ci rajo mbaa télé ne jërëjëf Serigne Touba. Waaye xoolal ku tedd keeg yërmandeem bañ ciy wut lañ ca doon wut itam teewul mu jox leen ko. Ba ñu amee lañ ca doon wut itam waxatuñu. Man nag looloo taxoon ma gën leen a jàpp, néew ma dinaa bàyyi kenn ndax man musuma bàyyi kenn. Waaye nañu bàyyi xel ci li may wax. Ndax je suis extrêmement conscient ana nabilun.
Wallahi Mbàkke cey. Wallahi. Wallahi.
Xam ngeen ni réew mi ki fi nekkal ku tedd ki nekk fi, suyuux yépp nekk fi, sang yi nekk fi, ma gën a xeebu jóg ni damay taxawal benn opposition radicale pour def face à face ak ñoom. Xam ngeen loolu bala ñu cay egg lu ñuy seetaat lay doon. Dafa laaj xel. Étape par étape. Dañ leen di may tuuti ba xam lii ñuy wax ñoom dinañ ci d'accord wala duñ ci d'accord. Buñ ci dul d'accord ñoom ñëpp ñu abal ñu parce que am na ñeneen ñu jàng ni ñoom ba noppi te gëm li may wax te mën a jiite réew mi. Leen nay mën a am. Ñun waxu ay proposition la ñuy joxe de. Ñun néewuñu ak ay néewuñu daal na fi liy jóg. Ñun dañu ne rek nañu wut base de référence à partir de la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Def ko mbànd. Day attan lépp, supporter lépp, looroot sotti ci. Ñun loolu lan wax. Bu ñu ko nanguwul wóor na Ahmadou Bamba. Dinañ gis mbir. Man Modou Mbacké maa wax loolu. Da ngeen baal ma àq nag, xam naa xëy na damaa.
Dañuy wax nag ci émission boobu di Kakatar di am foofu ca télévision Futurs Médias, ki nga xamante ne nag moom moo di Modou nekk foofu ca plateau ba, moom nag dafa daal di yëkkati ay kaddu gannaaw ab laaj boo xamante ni daal dinañ ko koy laaj. Moom Modou moomu le sax lu mu daal di xamle rek moom moo di moom ragalul Yàlla ndax nag moom dafay mooy. Dañuy daal di seetaan benn extrait ci li nga xamante ni moo di émission boobule.
Ku ma ñaanal deeg ñaanal gudd fan ça m'est égal.
Na ko ñaanal boppam.
Modou yow kon xanaa gëmoo ragaloo Yàlla Modou.
Man ragaluma Yàlla.
Yoo mu ne.
Ah Dégguma de.
Déedéet, ragaluma Yàlla.
Modou Gueye.
Man
am na Modou Gueye wax nañ ko.
Aba xaar xaar Aba xaaral kii dafa wax Modou nga ne.
am man.
Man ragaluma Yàlla. Defal tuuti nga ñëwaat.
Non, c'est que problème bi du question loolu de.
Aba xaaral dafa am fu may ñëw moo tax xaaral.
Jee.
Xaaral. Aba may ma 5 secondes.
Kaa jëlal jëlal.
Maa la ko ñaan Camara. Modou li nga wax fan nga ko teg?
Yàlla dañ koy xam.
Nga ne ragaloo Yàlla yow.
Doo def tur ñëwaat.
Non Modou du ma lii du ma bàyyi mu jàll ni.
Non.
Bismillah.
Yow da nga ragal Yàlla.
Yàlla soo ko ragalee doo ko jaamu.
Man tant que
bu Modou waxee nga
Gis nga Ndoye bàyyi li ngay def. Bàyyi di ñëw à la rescousse dama bëgg nga bàyyi ko non non. Nañ déglu Modou déedéet déedéet du ma nangu lii fii coalition amu fii. Bàyyi non non Ndoye non non Ndoye non non.
Ndoye Bane bu
Mais yaawa Ndoye Bane li mu wax léegi ci njibar ba pare boo ragalul Yàlla kay kon yow war nga gëm njibar.
Nga ni?
Yow nga ne Yàlla boo ko ragalul doo ko jaamu.
Non soo ko ragalee.
Ah Mais Yàlla soo ko ragalee mooy tax doo def nit lu bon.
doo ko jaamu Yàlla. Déedéet, Yàlla da nga koy xam, soo ko xamee doo def lu bon.
Waaw d'accord, léegi nañu bàyyi ki nga xam ne moom moo wax loolu xëy na mu justifié indi ñu ay argument yu ñu mën a dégg. Modou ay ca bismillah.
Man ak ni ma nekkee nii, aw mu fitu taxaw naan dama ragal Yàlla. Tant que mënaguma noot sama bakken ba bàyyi tardé julli, bàyyi lu ma sama bakken di defloo, te nag dama ko nangu, mënaguma maîtriser sama bopp ba duma tardé julli. Bu fekkee yéen du ngeen di yéen da ngeen di tardé, du ngeen tardé julli, yéen la. Man damay jëma jub, damay wax dëgg, damay tardé julli ba léegi, maa ngi def ay erreur, damay moy, ñeme naa taxaw di wax ah mais bien sûr.
Modou tey da ngaa mooy.
Non maanaam amul jabar quoi day.
Non dama ni.
Nañ ko déglu mu ngi wax lu am solo nañ déglu raisonnement Nañ ko déglu demal.
très important.
Dafa bari
xam nga mooy Dafa bëri façon.
dafa bëri façon.
Mën nga mooy juum, mën nga mooy def lii, mën nga mooy def lii. Du mooy def le sexe rek. Waxuma mooy boobu. Tu vois mooy dafa bari.
juum la ñuy
Mooy juum si vous voulez.
Juum lañ koy fi bañ.
Léegi man nan laa ñemee taxaw di wax dama ragal Yàlla te sànq rek tey ci journée bi tardé naa ñaari waxtu julli. Dafa laaj déggin.
Tey nag nangu naa.
Ku ragal Yàlla dëgg Dañ naan kii dafa ragal Yàlla. Bu waxtu julli jotee day julli. Fu mu ko mën a fekk.
Maanaam lépp li ñuy tere daal dañ koy.
Suñ la wooyee ci palais ba léegi 13 heures, nga ne du ma ñëw parce que damay julli, wala bu ma ñëwee damay julli ba pare. Kan moo fi ñemee def loolu? Il faut que ñuy waxante dëgg.
Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Mo Gates. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni à chaque fois rek dafay daal di publier ay vidéo, cette fois-ci nag dafa daal di publier benn vidéo bu nga xamante ne ni daf si yor benn xaj mooy, waaye nag xaj boobu nag daf ko jaar di jël rek tuddee ko Sanjoogu. Mu nekk la nga xamante ni nag am na ci ñoo xamante ne ni rafetlu wuñu ko benn yoon.
Oui, ana Sanjoogu?
Eh, ani Sanjoogu?
Sanjoogu, got it? I just come with it.
Go ahead.
We got it. There we go. All right, let's go.
Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Queen Biz. Moom Queen Biz, depuis ba mu annoncé rek ni que bàyyi na musique boobu ba tey nag gisaatuñ ko mu def ay sortie. Moom ay photo rek lay daal di publier. Ba tax na nag moom cette fois-ci dafa daal di publier li nga xamante ni moo di ay photo yoo xamante ne ni mu ngi ci ànd ak ki nga xamante ni moo di artiste bi di Eddy Kenzo. Mu nekk nag la nga xamante ni ku ci nekk rek mu ngi ci addu commentaire bu nekk nag ñu ngi ko ci dégg, waaye nag xamuñu ki nga xamante ni moom moo di Queen Biz moom le lan lay waajal ak artiste bi di Eddy Kenzo. Dañ koy jeexalee nag ak li nga xamante ni moom moo di Carnet Rose. Carnet Rose nag, niki weekend bi daal di woon tàng lool, gannaaw ba nga xamante ni kii di Omaro moom dafa daal di takk jabar. Ki moo takk rek moom moo di Ayo Balde. Mariage bi sax ñu ngi ko célébré foofu ca Gambie. Bu ñu jógee foofu tamit, dañuy ñëw ci beneen carnet rose rek bu ñeel Lamine Samba. Moom Lamine Samba nag, niki démb daal dina jël li nga xamante ni moom moo di troisième femme. Beneen carnet rose bi ñu koy jeexalee rek moom moo di Daba Ndiaye. Daba Ndiaye nag nekk actrice foofu ca série boobu di VIP Sañse. Moom Daba Ndiaye nag daal dina marié moom tamit niki démb, ba tax na ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal sëy bu barkeel.